Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, mbind mi aw waxtaan la woo xam ne dafa dox ci diggante kii di Cheikh Ahmad Tidiane ak Serigne Touba rahimahumallah, ci kam woote woo yi ñuy woote woo, ñu sukkandiku ko ci seeni mbind, te it seeni taalibe confirmé ko. Kii di Tidiane yi dafa wax ne képp ku jël sama wird ba noppi bàyyi ko wala nga di ko sàgganee, kooku akuk mbugal ñeel na ko, te it ak alkande dana ko dikkal. Daldi ne lii nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Bi mu waxee loolu, kii di sëñ Bàmba ne ko waaw yow Tidiane yi, naka ngay waxee lii te man mos naa jël sa wird ba noppi bàyyi ko? Te loolu kii di sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko, ne ko yow jël naa sa wird bàyyi ko, ndax man Jibril alayhi salaam moo ma ñëwal dal di nangu lépp lu ma jëlee woon ci ay wird ci ay nit ba dara deseetuma ko, mu dal di ma jox nag lii di wird xaadir ci loo xam ne mu ngi ko jaaree ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon man bim ñëwee, comme ni ko dafa ñëw jël mboolem wird yi mu yoroon yëpp, nee na dal di ko ba mu jeex tàkk, mu dal di ko joxaat nag wird xaadir jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax Tijaan yi kon man damay alak wala man mbugal day wàcc ci man? Cheikh Tidiane yi ne ko ah yow Bamba, yow est-ce que gisoo ab jinne bu soppeeku rek nga yaakaar ne jinne la, nga yaakaar ne Jibril la? Ndax gisoo ab jinne bu soppeeku nga yaakaar ne ab Jibril nga gis? Ndax man lii yonent bi moo ma ko wax, te yow man li ma wax nekkul lu yéeme buñ ko gam-gamlee ak li nga wax yow ci sa benn téere. Yow nee nga kullu man yad'u ilallahi wa rasul, képp kuy woote jëmale ci Yàlla akub yonentam ak kum mën a doon, te walam yakun mutaalliqan bii, te nekkut sama taalibe, ajuwut ci man ci li feeñ nag ak li nëbbu, nga teg ca ne te it ñëwut ziyaare sama tamit, fa huwa dallun mudil maa qawmihi, nga ne kooku ku sànku la, day sànk ñam, day sànk ku sànku la, kuy sànke moom ak ñam àndal yëpp da leen di sànk daal. Wax ji kay moo gën a doy waar li ma wax man Tijaani nag. Sëñ Bàmba ne ko ah waaw bàyyi loolu, yow kay su fekkee ne kay da nga wax ne man jinne laa gis, kon mbaa di yow it kay jinne nga daje rek kay, jinne jinne la, man maay yonent bi dal la jox sa wirde wi. Cheikh Tidiane ne ko mais Bamba yow, hey yow boo jàppee ne man sama wirde ci jinne yi la jógee kay, lu tax na nga jëloon ko nag? Yow wax nga fi léegi ne man mosoon ngaa jël sama wirde, kon kay xam nga ne wirde wi jógewutoon ci jinne yi kay, jógewut ci jinne yi. Bamba ne ko ah kon de xanaa kon man xanaa amaana kon man bokkuma ci ñiñ la wax ne la buñ jëlee sa wirde wi bàyyi ko dañuy alku, xanaa kon de man dañ ma cee génnee kon. Waaye Cheikh, waaye Tidiane yi yow tamit fàttalikul ne nag yow gërëm nga ma nag, naka nga may gërëmee ba noppi sax man may yàqu, yow da nga maa gërëm. Te loolu wax naa ko ci sama benn bayit sax man, nee naa radiya anni sibtahu Tijaani, yonent bi alayhi salaatu wasalaam sëtam bii di Tijaani gërëm na ma. Te sax bëgg naa laa xamal sax nag ne la man sax nag léegi nag gannaaw wirde xaadiriya bi ma Jibril joxoon, xam naa sax nag sama wirde bopp, wirde muy wirde maquus boobu moom ci yonent bi laa ko jëlee direct. Te sax nag wirde woowu day am na ay ngëneel yu kii, ndax wirde woowu day dana doy wëlis képp ku ko jël. Te yow ku am sa wirde day soxla sama was nag, te man sama wirde bi moom képp ku ko am rek moom soxla woo wirdaaw kenn. Waaw, wirde bu mu manti doon rek ki am sama wirde bi moom ngëneelam ëmbaale na ko. Waaye nag beneen wirde bu keneen mun a jël du tee day soxla ba tey sama wirde bi man. Ak Tijaani na ko ah Bamba li ngay wax nii yéeme na de, waaye yow man fan lañ mos a tase sax maa yow ba ma lay gërëm, fan lañ mos a tase maa yow ba ma di la gërëm? Mais bu dee li nga wax ci sa wirde, man sama wirde li mu am ci ngëneel kenn xamul ni mu toll. Man bokk na ci ngëneel yi ku jël sama wirde day dugg aljanna, moom ak ay soxnaam ak ñaar, moom ak ñaari way juróom ak ay njabootam ak soxnaam ak njabootam yi soqeekoo ci moom yëpp, ñoom ñëpp dañuy dugg aljanna te kenn du leen régler, kenn du leen buggal tamit.
Sama wirde ngëneel yi la am ci ngëneel. Yow naka ngay demee ne kay sama wirde du doy ci sa wirde? Ah, wax dëgg Yàlla. Bamba ne ko: "Yaa Tijaani, yow nooy weddee suufi bu dajeeg ñu fa ñu dee? Loolu kay xam nañ ko ci yoonu suufi nag. Suufi kay dajeeg ñi nga xam ne dañoo faatu kay, loolu kay yàgg nañ ko woote wu ci suufi nag. Kon tu ma waxee ne dajee naa yow kay, loolu kay du yéeme. Loolu kay suufi yàgg nañ ko woote nag, dajeeg ko faatu. Waaye daal man daal li ma la mën a wax mooy sama wirde moom, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom wax ne ma sa wirde wi doy na sëkk ñëpp. Te nag benn wirde, kenn ku jël beneen wirde moom du ñàkk soxla sa bos yow." Ah, Tijaani ne ko: "Ah, man tamit day li ma la wax nii de Yonent bi ma ko wax de." Waaw, ba ma ne ko: "Ah, kon de yéeme na. Waaye a Tijaani, est-ce que ku nekk ci ñun ñaar gisut ab seytaane wala ñuy jeneer ci suñ mbir, ci suñ xel? Kon ku nekk ci ñun di woote woo ci boppam ak ci aw yoonam ngëneel yu rëy yi ak mbir yu rëy yii, doy na war de. Ah, ci yoo xam ndax ngëneel yi ñuy woote woo di ko wax ci suñ wird yi ak suñ mbir yi, te loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxu ko ñim gën a bëgg ci xeetam wi, moo xam muy Aboubacar, Omar, Osman, Ali, ba ci Aïcha ak Fatima, ñoom sax Yonent bi joxut leen yii ak ñoom doon àndat. Naka la ñu Yonent bi di xamalee yii ak ngëneel yi ci nekk ni yëpp, te du ko xamal ñi nga xam ne ñoo doon ay àndandooram ak ay saxaabaam?" Ah, Atijaani ne ko: "Waaye daal léegi moom dellu gannaaw wees na, Alquran ak sunna rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.